Doore ko ak li nga xamante ne bii rek. Dominique, je pense que tu dois changer le titre, hein. C'est fait, hein? D'accord, très bien. Ngom Taalif, démb yaa ngi woon tribunal. Mbiru Fallou Fall. Mën nañ ci dikkiwaat ñu xam exact da nga duggoon ci salle d'audience bi démb.
Dugg naa fa kay.
Ok, expliquer ñu exactement li xewoon foofu démb, parce que procès la boo xamante ne bii procès la international. Man malheureusement yëguma ko, ndeysaan. Moo tax dama bëggoon dem tribunal démb. Démb dama bëggoon dem tribunal fekk ji procès, parce que procès boobu, allah kulaal, xam naa ne bi ñu ko njëkkee jàpp, man demoon naa tribunal, mais kenn xaju fa woon.
Démb la raw, salle ba daa fees del, ay remplaçant yi am, day am ñuy génn ñu dugalaat ñeneen, noonu lañ ko def, mais salle ba daa feesoon dell, Bamba. Waaw, mosuma gis Waaw, mais Bamba, maître El Hadj Diouf, ku ko yeb da nga ko fekku tribunal.
lu dugalaat ñeneen.
Maître El Hadj Diouf, giñ naa ci Yàlla, ku ko yeb rek da nga ko fekkul ci biir métier am ak ab liggéeyam. Ku nit ñi jox cër la nag tribunal.
Démb.
Waaye déedéet, maanaam maître El Hadj Diouf, waxuma démb de, mais ku ñu respecté la ci biir tribunal Sénégal yi.
Non, est-ce que duñu wax démb rek, Ngom?
Non, dama lay wax rek, Bamba, gis nga.
Non, démb moom la ñuy wax moom.
Waaw, bu la neexee nga jël lu dul démb. Man dama fekk ay procès, mais dama ne la ku ko yab. Man xamoon xaw ma maître El Hadj Diouf. Mais Bamba, bu fekkee ne da nga am sa client ñu koy plaidel, niñ koy plaidel nga kontaan ci, am nga droit taxaw ci plateau wax ko. Man xaw ma maître El Hadj Diouf. Mais li ma gis démb, di ko gis ci yeneen i procès, mooy métier ni mu koy doxalee biir tribunal, ku ko yeb da nga ko fekkul tribunal. Loolu laa expliqué. Démb ni mu taxawoo Fallou bi mu génnee, héros la woon démb.
Waaw, gis naa loolu.
Voilà, loolu ab taxawaay koy maye. Parce que moom dong nekkul woon avocat de, amoon na maître Baro. Mais bi mu génn, maître Baro mu ngi foon, moom maître El Hadj Diouf ñoo doon défendre.
Mais xanaa la partie civile amoon ñu woon avocat, maanaam la tante de Fallou?
Ah kay.
Amoon nañ avocat.
Amoon nañ avocat. Loolu mënul ñàkk.
Ok.
Loolu xaj na du mën a ñàkk.
D'accord.
Mais ñee, maanaam famille Fallou, côté Fallou. Bamba, tribunal bi ci boppam moo ànd ak Fallou démb. Tribunal, avocat général bi ci boppam, boo ko dégloo démb ni mu plaidé, dafa plaider pour Fallou. Instant yi xoolal, procureur bi toppeetul dara Fallou.
Maanaam maître El Hadj Diouf ci ay plaidoirie lan?
Ci ay plaidoirie am day plaider, di plaider, maanaam yaayi Fallou sax benn instant mu ngi wax xale bi naa ko neel waaw, ndax léeg-léeg dañuy laaj xale bi.
Tantey Fallou.
Tantay Fallou, mu ne waaw, mu ne ko bul ne ko waaw. Maître dafa rube, maanaam maître ci boppam taxawaay bi mu fa taxaw démb. Ba bi tantay Fallou bëggee forcer sax, maître day wax ak moom na ko bul ne ko waaw, bu ko waxloo bàyyi ko mu wax ci xalaatam, mayu ko dara.
Ok, léegi procès bi en fait, qu'en est-il? Xale bi lan la wax exactement? Dafa ka encore waxaat, confirmer ne exactement.
Bamba, Loolu la bëgg a confirmer, mais xale bi li muy wax da cee xamul dara, parce que booba 5 ans la amoon.
waa ji dafa egg. 5 ans.
5 ans mënoo fee nekk di fàttali ko yenn kii nii te dañu xam nga Bamba, viol day ànd ak preuve. Ay preuve lañ amul. Amuñu benn preuve boo xam ne ni présenté nañ ko, ñu mën a sukkandiku ci ne lii lañ jàpp ne moom la Fallou def ba war ko mën a tëj 15 ans. Da ngay fàtt ne Fallou 15 ans lañ ko tëjoon de. Daa tëdd 5 ans yi ba pare, ñu door ko àtte, dooli laatal ko ci 10 ans, mu war koo tëddaat muy 15 ans. Même démb am na koo xam ne ni 2013 ba tey moom it mu nga fa woon, démb la taxaw. Pour wax la rek, viol bu ñu la ko jiiñee, Bamba, ni mën a yàq si àddina soo amul taxaw dëgg-dëgg ak jàpp.
D'accord, dafa amoon ay témoins, ay ñoo nit ñoo xam ne dañu doon ñëw di charger Fallou.
Am na ay témoins ñoo xam ne ñëpp dañoo setal Fallou, mais maire bi ak papaay xale bi ñoom ñoo doon jiima charger Fallou.
Papaay Fallou ci boppam.
Papaay Fallou ci boppam.
Il a dit quoi moom?
Non, papaay Fallou la mu doon wax, Bamba, bari na. Parce que xam nga am na ci yoo xam ne doo boo fi ngay nekk day tax doo dégg dëgg-dëgg. Parce que même léeg-léeg juge sax bu ñu expliqué doo dégg bu baax ci li ñuy wax.
Mais dafa gën a suruxal Fallou.
Da ko doon suuxal léeg-léeg sax. Fallou da koy wax ne ko loolu waat doo ko waat, waat ko mënoo koo waat.
Papaam.
Fallou àgg naag loolu ci papaam.
Oh.
Sañ sa ba jekki ñëw taxaw moom Fallou. Sa papaam waxee lu yaa jaarul, mu ne ko lii waat ko. Juge bi ne ko sa jabar ak sa doom ku la gënal? Malheureusement.
Mu ne lan?
Ah oui, jabar ja.
Mu ne sama jabar. Oh.
Te Bamba dana war daal. Ministre la fa xew bari na lool ci biir salle bi. Mais Fallou moom ku am courage la, Bamba. Waaye nag bàjjeni gox yeeg Fallou taxaw yi mu am dafa yombul nga gis ku am problème tribunal ñu taxaw wala noonu. Mais juge bi nga xam ne ni waaw, procureur biy toppee, moom moo topput Fallou, toppeetu ko dara. Léegi nag ñoom ñoo war a délibéré.
Procureur lu mu wax démb?
Procureur moom dafa
Parce que da nga daan gis ñu def ay plaidoirie ba pare, procureur jóg daal di wax daal ne on le condamne à combien de mois ferme, nangam nangam affaire, mais démb lu mu wax?
Maanaam procureur ñemewuma sax ne dafa dal ci kaw ñi àtte woon Fallou ca bu njëkk. Mais wax dëgg Yàlla, àtte bi d'accord ci, parce que preuve yu war a tax nu tëj Fallou ci preuve dañ koo gisul lu war a tax.
Ndeysaan.
Waaw, procureur bi moom vraiment démb moom, bu fekkoon ma la doon layalit, man damay xam ne dañ may bàyyi, parce que moom ci boppam moo war a chargé, moo war a toppe, toppeetul.
Procureur bu xees ba wala bu ñuul ba?
Bu xereer ba.
Ayca, ma bàyyi la Binta, nga développé ci rapidement bala ñu dugg ci beneen ponk.
D'accord Bamba, gis nga damay ñëw si li Ngom wax sànq rek. Gis nga dafa am loo xam ne mbiru sunu borom, atte sunu borom moo gën lépp loo gis ci àdduna. Ñaari juge moo am: juge ba nekk tribunal ak juge bii ci kaw borom mbaar mi, ki nga xam ne amut ay bant. Kooku moom bu décidé, décidé na. Tey nga jàpp doomu jàmbur ki nga xam ne yaayam dafa dëddu àdduna, xanaa lu mu metti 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 wala lu mu bon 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 bon, nit ki nga xam ne dafa bokk ak moom benn deret, nekk frère am, kooku tamit nekk sœur ci moom, nan nga mën a jëlee yenn tuuma yi di ko teg ci doomu jàmbur? Rawatina koo xam ne tey yaayam dafa dëddu àdduna, mu liggéey kër baayam, sëy fa sëy bu rafet, à travers tey li nga xam ne seen waa gox génn nañ wax ko. Parce que tey boo xoolee mbiru Fallou Fall tey, képp koo xam ne gis nga mag lu ko jugloo ak lu ko waxloo du nekkul lu yomb. Tey boo demee ba gis ay mag yoo xam ne am nañ 60 ans, mu jaral leen ñu jóge ba Yëmbal do dem fii ba tribunal bu Dakar pour lan? Assister ay mbiru Fallou Fall, nga xam ne dëgg rek mooy mujj. Ba pare moom femme bi tey bu sëyoon sëy bu rafet ci biir kër ga, wala li muy wax teg na ko ci yoon, kon doom ni mu sosoo ci xol te jigéen jur doom, kon yenn jigéen yooyu du ñu taxaw ne dañuy plaider, dañuy taxawu Fallou. Beneen bi ci topp mooy diggante ak waajuram. Waajur bu nekk war nga xool sa diggante ak sa aqulaay taalaaxi bu yombal xiyaam, te xam ne lépp loo gis ci àdduna day am fin. Bis dina mës a jot, kenn ku ci nekk dinañ la wax nan nga yoree loon, nan nga yoree woon say njaboot. Ay doom boo leen juree danga leen di boole yamale leen. Mais mënuma concevoir nga dem ba tribunal, juge jàkkaarloo ak yow, ñu laaj la sa jabar ak sa doom kan moo la gënal, nga ne sa jabar moo la gënal carrément. Guddi lu mu neex neex neex, nañu xam ne bisañ ci bési. Te àdduna dafa nekk loo xam ne dafa gudd tànk. Ki ngay jur tey rek ngay xam, mais bul xam suba lu muy doon. Ba pare jabar nekk na loo xam ne dafay neex mu nekk ak yow, mu naqari, ñaanuma ko Yàlla tey paa bi bu xëyoon dara dal ko wala naka sudul noonu, diggante doom ak waajur mel na noo xam ne tey nu mu mënti mel doomam moo koy taxaw. Kon nag moom waroon na mën a am ngor dëgg dëgg, taxawal boppam, ne bàyyi justice def liggéeyam, bañ a am fenn fu muy parparloo. Nag moo jur Fàllu, moo jur keneen ku jigéen ki. Lii nag dafay wane les réalités sénégalais yu bëri. Am na nit yoo xam ne ñu ngi leen di tëj ci kaso bi, defuñu waxuñu. Imagine tey koo xam ne takkal nga ko, perdre na 5 ans, 5 bonnes années yoo xam ne tey mënoon na si nekk leneen ak leneen. Nga jël xale bi ay pexe pour jéem ko faagaagal. Am na nit yoo xam ne kenn mënu leen yàq seen àdduna. Souvent Yàlla buy defar dafay mel ne kuy yàq. Yow mënoo am sa yaay mu nekk ci kër, liggéey ci kër, benn jeeg jóge fee bëgg a suul lool. C'est impossible. Ngal la jigéen ñi nañu daaw, nañu xalaat, jéem a dalal seen xel te xam ne lépp day jeex ci àdduna.
Di wujje bay
Te lépp loo gis lu nekk karma la, baru retour la. Lépp loo mënti def, muy lu baax wala lu bon, da nga koy gis.
D'accord, dañuy wujje ak bay wujje ak kii, mais tey moom ay masque nga sol, maanaam sa greffage daa masque say bët, ñun mën noo gis sa bët yi. On a envie de voir tes yeux là.
Non mais Bamba nag nii la naay Greffage bi nii la war a def.
Angom yaa ngi may gis. Angom.
Non, damaa bëgg mu def ko nii, comme ça ñun ñu gis bët yi. On a envie de voir tes yeux, Binta.
D'accord, xaaral ma xëccaat ko tuuti.
Alors Ngom Tall.
Waaw.
D'accord, Kocc Barma.